Lii doyati na waar, mbokki internet yi. Chambre criminelle bu Thiès lañu jëm. Benn jeune footballeur bu am 22 at moom lañ fa jiiñ wàllum sàkku gune goo xam ne 9 at la am. Footballeur bi mi ngi wuyee ci turu Y Cissé. Boo sàgganu dee, carrière am yépp dina yàqu ndax liñ koy jiiñ. Ñu ni gune gu am 9 at la tëdde ba loola noonu jural ko ay kaso. Boo sàgganut, ndax nag teg nañ ko loxo ba def ko mandat de dépôt ci ndigalul procureur bu Thiès. Waaye moom ma ngay wéy di weddi lañ koy tuumaal, waaye nag mënta miim ndax ay indices yu doy waar lañu daal di saytu. Bile footballeur nag, jamono bile jaaxle na, ay mbokkam jaaxle. Mbir ma chambre criminelle bu Thiès la amee woon. Mbokk yi, boo leen teeloo ñu faram-fàcceel leen ko. Ay ca ñu dem ci fee. Carrière jeune footballeur bii di wuyoo ci turu Y Cissé daanu na ci géej goo xam ne moom itam day fay rek, waaye mënta génn ndax ndox mu bari. Boo sàgganut, 15 ati kaso dinañ ko ko tëj, 15 ans de réclusion criminelle, bu fekkee juge bi nekk ci chambre criminelle bi daal dinay topp réquisitoire bi procureur de la République daal di dige. Moom mi ngi am 22 at. Jiiñ nañ ko sàkku lu jëm ci wàllu pédophilie, lu jëm ci wàllu détournement de mineur, maanaam sàkku gu ne koo xam ne ay atam dafa yées, waaye muy ab élève boo xam ni 9 at la am. Bis bi mbir yi am nag, ma nga amee ca diwaanu Pout ci atum 2020. Bis boobu ñu ne xale bi nga xam ne moom lañ doon sàkku dafa bàyyi ko woon këram, ànd ak ñaari moroomam doon jàngi. Benn moroom bi mi ngi wuyoo ci turu M Ba, beneen bi F Bari. Ñoom ñett ñu ànd di jàngi école. Ci yoonu école bi ci la leen footballeur bi daal di dabe. Bi mu leen dabee, woo xale bi nga xam ni moom la ñu tëddee, ni ko: "Dafa am lu ma la bëgg a jox, nga joxal ma ko sa papa." Xale bi sax gàntal na ko, nee na ko: "Damay jàngi, heure bi jot na, damay bañ a tardé." Nee na footballeur bi insisté, xale bi daal di koy topp. Moroom yi comme ànd na ak ñoom itam, ñoom comprendre ñu. Bi mu ko toppee, mu daal di koy yóbbu ci kër goo xam ni kenn dëkku fa. Nee na bi ñu ñëwee ba ci biir kër gi, moom xale bi mooy nit li, nee na Y6 daf ni ko: "Futtikul, simmikul, dindi say yére." Xale bi di rag-ragi parce que mësta xam loolu. Nee na bi mu simmikoo, mu daal di koy tëral ci suuf, ñu yegg ci suuf si. Nee na ma commencé di yooxo, mu daal di taf sama gémmiñ, daal di koy ñi daaw naa ne nag di ma sàkku. Xale bi moo nit li loolu. Nee na ba mu ko sàkkoo nag ba nga xam ne am na satisfaction ci wàllu bànneex, moom Y Cissé daf ni ko yalax, ni ko nag: "Bés boo ko siiwalee ba mu yegg ci nit ñi, dama lay rey." Maanaam def ko menace de mort. Xale bi ay fan mu denc loolu ay waajuram, waaye nag mu dem ba changer comportement am. Du toog ak seen waa kër, day isolé wu di jooy. Bu ne ko: "Kaay añ", "Suur naa." "Kaay reer", "Suur naa." Moom daal xale bi daal yor jëmmi ku tawat te tawatut. Ndekete yow boobu loolu noonu lay denc waajur yi ngir ñu bañ koo yëg, ndax waa ji nee na ko: "Foo ko waxee ma rey la." Menacé ko de mort ba mu paree ca moom. Changement comportement bi xale bi am nag mu yéem loolu seeni waajur, mu yéem papaam. Papa ji nag bëgg na xam lan moo waral loolu. Ci la ko woo, laaj ko, ni ko: "Lan moo waral fan yi dangay toog rek di jooy, di naqarlu? Bu nee la kaay lekk, nga di suur naa. Xamuñu sax ndax yaa ngi dem école di ñëw wala déet. Waaye li ci mën a xew rek, ni nga daan comporté woo ak fan yi moom jéggi na dayo." Xale bi waxul dara. Papa ji dem, bopp bi di travailler, bopp bi di travailler. Mu ñëwaat laajaat ko ko, insister, ni ko: "Lan moo xew? Di nga ma wax lan moo xew?" Ak ton boo xam ni nag ton la boo xam ni daal bi mu utiliser force. Xale bi wax, mu ni ko daal: "Papa, man de dafa am lu ma metti, ndax keroog bi mu fi jógee di dem école, ànd ak sama ñaari moroom M Ba ak F Bari ñuy jàngi, Y6 daf ma interpellé, maanaam daf ma taxawal, ni ma dafa am lu may yóbbante ci yow. Nee na ma ne ko: Man damay jàngi, heure bi jot na. Mu ne ma: Noo yàggul, ñii mën na noo dem, ma yóbbante la. Nee na mu jàpp sama loxo, dugal ma ci kër gu yéegul, di ma sàkku, daf ma sàkku. Loolu moo ma gën a métti. Sàkku gi bi ma ko defee itam, daf ma def menace de mort, ni ma Boo ko waxee say waajur dinaa la rey. Circonstance boobu nag moo ma jàpp papa. Papa ji dar gémmiñ gi, am surprise, choqué, daal di jël xale bi jàpp ci loxo bi ni nan dem consulter, parce que viol moom mënoo tëb di yóbbu nit ci yoon te demuñu ci kër docteur yi. Bi ñu demee consulter, gynécologue bi jox leen certifié que ni xale bi ci biir sàkku gi am na lu yàqu ci moom. Ñoom ñu daal di dar seen gémmiñ, jël nag dossier yooyu def plainte gendarmerie contre footballeur bi, toppe ko wàllu sàkku. Gendarmerie def seen liggéey, ñu arrêté ko. Biñ ko arrêté, ñu daal di koy def garde à vue ba ne mu demee prison. Waaye biñ koy jugé ci chambre criminelle tribunal bu Thiès, ci kanamu àttekat yi, moom dafa weddi carrément liñ koy tuumaal. Footballeur bi nee na mësta xam xale bi, mësu koo gis, mësu koo yónni ci àdduna. Nee na lépp ay accusation, ay fausse accusation yuñ teg ci kawam la. Nee na nag ki ne ci ginnaaw di ko manigancé papay xale bi la, moom moo ne ci ginnaaw bëgg a toroxal footballeur bi, bëgg a yàq avenir am. Nee na moom footballeur bi dafa bañ jouer ci équipe bi ne ci seen quartier, moo tax papa ji def lii. Mais xale bi mësu koo xam, mësu koo gis, mësu koo am benn relation ak gune gu ndaw wala muy am xel ñaar ba yegg ci kawam. Footballeur bi lii la déclaré ci tribunal. Waaye mbokk yi, li gën a yéeme ci fee yi mooy xale bi biñ ko taxawalee, moom dafa ñëwaat ca la mu waxoon ca enquête préliminaire ya. Nee na waa ji da koo intercepté, maanaam da koo taxawal fekk mu ànd ak ñaari moromam yi di jàngi. Xale bi nag bi mu koy wax, baat bi dafa mel ni sax kuy jooy ndax baat bu sedd. Nee na bi mu ñëwee, mu ni ko dama lay yóbbante ci sam papa. Nee na ma ni ko damay jàngi boobu, ñaari moromam yi mën nañ koo seede. Nee na mu ni ko yàggut, mën nañ laa jiitu, ma yóbbante la, di nga leen fekk. Nee na ma topp ci ginnaaw, mu dugal ma ci ay tabax yu yeggul, kër gu kenn dëkkut, simmi ma ba ma set, yegg ci sama kaw. Xale bi loolu la wax. Ñu woo ñaari xale yi nga xam ne bis boobu fekke woon nañ ko, muy M Ba ak F Bari, ñu ay témoin. Ñoom ñu daal di confirmer ni I Cissé, Y Cissé moom moo woo xale bi, seen xarit bi, jéem a prétexte wu ni ko dama lay yóbbante ci sa papa, ba pare dem di ko sàkku. Ñoom nee nañu ñoom ay témoin oculaire lañu. Nee na bëggoon nañu sax ànd ak xale bi, waaye moom Y Cissé dafa bañ. Nee na bi mu nee ko kaay dama lay yóbbante, nee na ñoom bëggoon nañ caa topp, waaye dafa bañ. Y Cissé bañ, yooxu leen ni leen lool du ne, ñoom ñu dëpp. Papay xale bi nag ni ginnaaw viol bi bi mu amee, nee na xale bi psychologiquement dafa atteinte, maanaam xale bi dafa am problème. Beneen bi ci des, xale bi nee na day daal di wéet, di toog di jooy, di bësëx bësëxi. Saa su gisee waa ji ci biir kër gi, footballeur bi, saa su ñëwee ci biir kër gi, xale bi day daw kës tëju ji. Procureur de la République nag ni nanu daaneel penu 15 ans de réclusion criminelle contre footballeur bi, waaye mbir mi dañ koy délibéré waat ngir mën a vider dossier bi le 24 juin 2024 ci chambre criminelle bu Thiès. Kon mbokk yi, fee baa ngi nii, mu nekk fee bu doy waar, benn jeune footballeur bu nu jiiñ viol foofa ca diwaanu Pout, ndax mbir yi Pout la xewe woon. Dan ni dafa sàkk gune gu am 9 ans, 9 at, nekk école di jàng. Dégg ngeen ni ñu nittilee fee bi yépp. Li ñu ci jaaxal rekk mooy footballeur bi, lan moo ko mën a pousser ba mu def loolu, xale bu am 9 ans? Kooku bu fekkee am na, ndax dañ koy délibéré. Xale yi nettali nañu, moom weddi na. Papay xale bi ñëw na appuyer, moom wax na ni dafa am ay contentieux ak papay xale bi, ndax dafa bañ football ci ab quartier am. Papay xale bi manigancé lii ba li am, moom loolu la wax. Léegi bu fekkee nag mbir yi am na, xale bu góor bi lan moo ko poussé ba mu def loolu? Ndax ay jinne la wala saytaane wala lan? Parce que mënoo nekk am 22 ans bëgg sëgg ci xale bu am 9 ans. Kooku buntu yu bari yoo mën a aw ba am satisfaire sa besoin mën nga koo def, doo mën a def xeetu. Li gën a bon sax mooy bàyyi njaaloo. Boo ci tolloo nga, bu fekkee am nga possibilité moyens nga wuti soxna, moo gën a yomb yi yépp.
Bu fekkee am na. Su fekkee itam amut, ay yu nu teg la, loolu moom lu ci mën a xew rek, dossier bi mi ngi ci yoon, duñ ci mën a xóotal. Waaye mbokk yi, jàpp leen rek ni bu nu ko interpréter rek dem ñu dugg ci sujet bi te mu nekk ci loxoy yoon, nañ bàyyi justice def liggéeyam. Le 24 juin bu nu ko amaatee, ñu ñëw nettali leen ko. Ñi ngi wax ngeen di abonné, partagé, waaye di commenter ak aimer. Suñu xëyee man di leen nettali seen rubrique fait divers. Ñi ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal kendalu jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.